Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mooy kan? Alpha Ba Sénégal ab dafa dem saxoodee ne day jàngi. Ba mu demee waa réew ma, comme dafa am bourse, ñu yoral ko léppam, di ko fayal weer, di ko fayal lu muy dund ak lu muy lekk. Mu nekk fa di attaqué yoon wi, di attaqué sëriñ bi, ku ne mu dal sa kaw. Yàlla alak ko, mu xëy xëy ñu ne ko loolu jeex na, kenn yoratu la dund, kenn yoratu la foo dëkk, kenn du la fayal dara. Fekk am na ay élèves yu jigéen yu mu daan jàngal, di leen jox ay leçon, mu détourné seen bopp yi. Kenn koo xam ne ma nga ca Amérique yor fa restaurant, mu fexe ba di wax ak kook ba mu tas ci sëy ba mu nekk, mu takk ko. Fi mu ne jigéen koy dundal. Koo xam ne jigéen moo lay dundal, soo lekkee moo la lekkal, boo naanee moo la naanal, boo solee moo la solal. Xale yu jigéen ñi jóge woon Sénégal dem soxodee dafa mbindaanu, ñu wutal ay xale yu jigéen ñoom fa nga ca ñoom nga nekk di nooru buuj ba sa gimiñ gi weng. Kooku du yow yaay jàngale diine, du yow yaay jàngale diine. Li nga nekk woon Sénégal fii xam nañ ko, ñun fii kenn mënuñoo nax. Ña nekkoon Géejawaay ca nga bokk daan contre Sëñ Touba. Ña ñu fekkoon ca ginnaaw pale jamono Abdoulaye, ginnaaw pale ba ca xeere ca wetu géej ga ngeen di séeg ay mbaam, fi la ñu fekk. La leen tax a daw génn réew mi ngir am kersa ba ngeen dem soxoree jàpp mën ngeen faa rawe, fi la ñu fekk. Dem leen ngeen lijjanti seen bopp. Khalil Lo Ngabou, yow fii nga juddoo yaroo fi, waaye li masa metti sa xol mooy ngërëm ak ngëneel li Yàlla defal Sëñ Tuubaa, defal ko njabootam ba ko sant Mbàkke am ngëneel loolu moo masa metti sa xol. Te loolu lu yàgg la, depuis ngay avant ngay dugg ci Ibadu Rahman, loolu moo la metti woon. Ba bi ngay nekk xale, Mbàkke Mbàkke yi nga daan àndal, sabotage bu ne wax nga leen ko, bu ne wax nga leen ko, lu ñaaw lu ne wax nga ko avant ngay nekk ci ñoom. Soxor googu moo dem ba attanoo ko, nga jóge fi dem bokk ci wahabiste yi, nekk seen conférencier du conférencier. Waaye ñi nga daan àndal fii Touba xam nañ leen. Danaa jox benn exemple. Sëriñ Seex mu Sëñ Saaliw, daa ngeen ànd ay jamono, wax ju ñaaw ju ne daan ko wax, te booba taxut ngi nekk ay mag lool. Ba moom loolu daana yegg ci di ko def jël, nga naan ko lu ne wax ko ci. Ngeen yàgg doon ay xale ci yooyu jamono ba ngeen gëj gisante, ba ngeen di mujj a dajawaat, yéen a ngi daje Màkkatal Mukarrama. Sëriñ Seex ànd ak ko sant Buso, hôtel ba ngeen dal, nga ne ko nanga fa ñëw. Bañ fa ñëwee toog di waxtaan, nga ànd ak sa moroomi naar yi ak ñi nga xam ne ñoo lay financé, ngeen di waxtaan ci masala, ku ne di indi say aaya ki hadis. Sëñ Seex na leen loolu de am na foo ko Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul wax fu gën a leer. Xam nga Sëñ Tuubaa lu waaye di wax bu ko waxee mu gën a leer. Ba ko Sëñ Seex waxee ne loolu de Sëñ Tuubaa wax na ko te loolu foofu la gën a leere, yow yaa ko wax ne ko bu fi indi waxi kooku. Keroog ataaya ji ngeen ataaya dañ koo jël xëpp ko seen kaw, ngeen daw tasaaroo yéen ñëpp. Naar yi ne la waxoon na la bu fi indi ñii. Loolu xew na te yaa ko waral. Kon yow ku yàgg eñaane yoon nga, ku yàgg eñaane waa Sëñ Tuubaa, ndax daraja ji leen Yàlla defal, fonk leen nit ñi fonk. Yàlla nag bu yëkkatee nit nga ne ko da nga suufe, da nga nar a sonn. Inna lasina amanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Yàlla mooy seet ab jaam bu ko gëm tey jëf-jëf ju rafet, mu def ci moom nit ñi bëgg ko. Bëgg googu ñu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg ak njabootam na nga jàpp ne mën ngaa nekk ci réseaux sociaux yi, wala nga nekk ba ngay dugg en 92 ci Ibadu Rahmaan yi, booba Dakar nga ne ko doon liggéey mënoo am tus, ndax Sëñ Tuubaa boo ko soxoree Yàlla daf lay koñe, xéewal yi doo ci mën a am. Moo la tax a daw dugg ci ñoom. Ba nga fa duggee ñu yóbbu la parcelle unité 10, tabaxal la fa, nga yor daara di jàngal ak yu mel noonu, naar yi la financé, nga nekk ci sa xutba yi di dal ci yoon, dal ci addiya, lu ne nga wax ko ci, mujj financement yooyu dakk, nga daw ñëw Ngaabu. Keroog bi Sëñ Saalihu yégée ne yaa ngi Ngaabu, def ne loolu lu mën a nekk, ndax ñoom ñëpp ràññee na ne ci ak yàq ak coxor goo coxor, nan la mën a nekk. Ba nga nekkee Ngaabu xéewal yi ñëwatul, ñun am nañu agent secret, dafa ñu duñu jàpp ñu seen mbooloo yooyu ngeen seen suñu nit ñu ngi ci yéen di leen surveiller. Am na ñaar ñu mës a ñëw di leen nuyu, boo fàttali ko jotaay boobu foofu ci Ngaabu, nuyu la su jotal la, nga jekki-jekki daal ne man de fan yi sama jumaa ji daa xaw a taxaw, war na maa yëngalaat. Nga xam ne kon sa yëngal mooy wax ju ñaaw, war na maa yëngalaat ndax mbir yi war a ñëw, ndax su dama ko bëgg a yeggale. Loolu yaa ko wax. Te naafiq gi nga naafiq mooy am ngay taalibe, am na ñooy gën a ji fële ca boori Thiès, dëkk bu ñu xam, da nga fay gën a ji chaque at, da nga fay dem, am nga fay taalibe. Te am na ñoo fa yàqu bañ yàqu, am na yoon woo fa mujjee keroog ba nga fa demee dugg ca wana wa, ba ñëwee ana sëñ bi dana daane ci duus bi. Ndax Yàlla boo dee fonto nitam yi, nit ñi duñ la jox cër.
Te foofu noonu ci boori Thiès am na ñu fa jëloon jox leen nga di leen jàngal, yow xam nga leen. Baayam xele ba mu la joxoon da koo rëccu, xele ba xam nañ ko, xam baayam mi ngi dëkk boori Thiès foofu ci Ndiireen. Ba mu ñëwee sa daara nga ne da nga koo jàngal, ba mu ñibbee baayam da koo yee dem tool mu saaga baayam, te loolu yàgg ko jàngal. Gis nga nit danse bi muy danse yaa ngi koy xam ci li muy formé. Soo gisee daara yi Xalil Lo ñoom Ahmad Lo yeeg Sëñ Njaay bii nekk Mbàkke baaxunu, maanaam ci ni ñuy informé nit ci nga koy xamee. Ndax man damaa xam ñi génne seen daara yooyu ni ñu mel, ci laa xamee ne yéen ñu danse ngeen te nit ñi dañ leen war a moytu. Kon yow Xalil Lo du yow yaay wax ci, te yow mboolem li nga wax ci Magal Tuubaa lépp dégg nañ ko, dinaa ci ñëw bis émission boppam direct. Yow ak sa discours yi nga daan def démb ak barki démb danañ ci ñëw yépp mi ñu garde, yaa ko fi wax ak yeneen. Ba ngay door a tàmbali di jël sindiidi di ko jàngale ak yu mel noonu, bàyyi yeneen xasida yi, wax ya nga waxoon ci Sëñ Abdou Xaadir bañ agsi fii tey mi ngi fi, yaa ko fi wax. Yow moom jaaxaloon, dégg nga ñi ngay defar ñuy yàqu. Saal Sàmbu, Sëriñ Sàmbu mi fi newoon di wax wax ju bon ja, jamono bi nga koy wax mi ngi sa biir daara nga fat ko muy wax wax ju ñaaw jooju. Kon yow ñi ngay inventé sax, yow sa école amul ku fay génne ku baax. Ba nga toog fii di wax ci wàllu Magal Tuubaa gi ngay wax tamit, naan dajale mboo lekk ay lekk naan bis ba daa rëy, waaye yéen ñoo leen tane. Ndax yow ñun xam nañ la, da ngay dajale ay nit di togg ay booli ceeb comme ni ko ñëpp defee, dajale mbooloo di photo ay bulet, di photo ay teen yu yëggul, di rey ay xar di ko photo di ko caméra di ko yóbbuwaat ca Abdoulaye ma leen nekkal Madina mu di ko wan naar yi. Loolu yéen a ko fi def. Kon yow looy wax ci Magal Tuubaa? Xataa sax rajo bu ngeen di ubbi sax da ngeen koy filma, def ay course di ko filma, di def yëpp, di ko yët naare ñuy seetaan loolu pour alal ji gën a ñëw. Su ngeen di ubbi ab rajo sax da ngeen koy màggal, di def ay festival, di topp dëkk àll yi, nit ñu ñàkk ñi di leen taxawloo ci naaje, di leen photo, di leen jox ay palaate bulet, ay palaate firil, ay palaate warmuseel ak yeneen yeen di ko photo nag. Yéen ko fi def di. Kon yow looy wax ci màggal gi yow Xalil Lo? Demal seeta leneen. Te ba nga ñëwee nga ba mbir yi ruus, ñu dem ba la nga taxoon nga dugg ci ñoom amatoo ko, nga mujj ñàkk. Léegi sa programme mooy wahabis yi yaa leen yoral conférence, da ngay dem di def ay conférence, boo demee di yalwaan bay jooy naan way nis santarokum fi diini fa alaykumu nasru, loolu yaa fi wax, di yalwaan bay jooy, loolu ko yóbbee gisagoo dara. Abdoulaye ma nga taxawal naar ba nga taxawal mu wutal leen ndawal ngeen lekk bay secretu, di photo di photo di secret, yor sa ban secret bi di ci secretu, loola mi ngi fi. Yaag Ahmad Lo ngeen topp àll yi yor ay kaara ki ay dagg ay oto ndagg, la ngeen di waxtaane ak la ngeen nekk lépp mi ngi fi. Kon yéen amu leen lu ngeen di wax, ndax bépp dërëm bu ngeen financé ci réew mi da ngeen ko photo, da ngeen ko filma, da ngeen ko def lépp, yóbbu ko Arabie Saoudite, yóbbu ko ci réew yi ñaag, yóbbu ko faneen ngir alal ji gën a ñëw. Kon yéen du yéenay wax ci murid yi wala yeneen ak yeneen. Xam nañ leen bu baax, xam na li ngeen di dund. Alpha ba yow la la toroxal ba nga jël sa élèves yu jigéen ñi dindi seen bopp yi, darape leen, di leen utiliser foofu ci biir Saxoodiya, ñu yore la sa dépasse, sa añ ak sa reer. Loolu xam nañ ko, demal nga lijjanti loolu. Koo xam ne nag góor goo xam ne jigéen a lay dundal, jigéen ay ñaq di la dundal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd ak saxaaba yi, ñu jox leen ñuy togg, kii wut matt, kii wut ndox, moom mu ne mooy ëftaal bi. Ñu ne ko mukk yow yonent bi Yàlla, mu ne déet, Yàlla dafa bañ, dafa sib jëmm ju toog ñu koy defal léppam. Góor gu ne yëng ne yaa ngi woote ne yow da ngay woote ci diine, ne yaa ngi biir saxoodee, jigéen di la yoral sa dépasse, boo soloo jigéen la solal, boo lekkee moo la lekkal, boo naanee moo la naanal, yow looy waaraate? Góor gu ne lëm looy waaraate yow? Te nag boo jàppee ne la nga nekk biir saxoodee ñun xamuñu ko, yaa ngi nax sa bopp. Ba seen foofu ngeen nekk sax dafay jàng, am nañ fa ay agent secret yu ñu fa toogal foofu. Kay fii kenn mënuñu fee jaaxal kenn, lu fi waaye wax rek xam nañ ko. Kon yéen am na yéen am ngeen lu leen doy. Seen daara yi ngeen def ci Sénégal la fay xew ci biir daara ya mi ngi résultat yi noonu. Kon dellu léegi ngeen lijjanti loola moo gën ci yéen, ngeen naan da ngeen di wax ci Tuubaa ak sëriñ bi ak njabootam gu tedd gi. Kenn mun ñu fee jaaxal. Waaw, ba nga dajee Màkka ak sëñ Seex la nga wax ci sëñ mag bi ngir naar ya nga jàkkaarloo woon mi ngi fi ak yeneen, ba ci seen njiit lu mag li muy Ahmed Lo.
Fii kenn jaaxalunu. Waaw, lam wax tamit ñun dégg nañ ko, la Ahmad Lo wax ñun dégg nañ ko. Waaw, moom lam wax nga xam ne moo ko waxal boppam, kenn nettaliwu ko, nga xam ne waxuma la Sëñ Tuubaa wala ak njabootam, waaye photo Sëñ Tuubaa képp mënu ko supporter, nee na ba duñ ko dugal ci lu mu moom. Am yi ngeen am ci dëkk bi tamit muy ay magasin ki wota ak ñu leen di jàppale ci wàllu alal, ni mu suma loxo bi leere la ñu leere. Waaw, la ñu leere seen magasin yi ngeen fi am, ay kànkaay yére yu mag ngeen am ci dëkk bi. Maanaam dafa am naafeq goo xam ne yow yaa ngi bañ ab dëkk, bañ ki sañ ci dëkk bi, bañ ay doomam, bañ ay sëtam, ba noppi yow dëkk boobu nga am fa ay kànkaay yére, am fa ay jaayukaayu yére, am fa ay oto, am fa kër. Li ëpp ci sa dund, murid yu mag ya nga xam ne ndeysaan seen xam-xam demul nen ni sax, nga xam ne bëgg Sëñ Tuubaa rek ngeen nax leen ci ay discours ci Sëñ Tuubaa, yow Khalil Lo bañ di la dundal di financer sa daara, loolu xam nañ ko. Dem nañ ngeen lijjanti ji loolu, bu ñu fi kenn déranger. Atumaan Sàmb ak koosor yooyu, Atumaan Sàmb, yow sa kuréel gi nga yoroon fii ci réew mi, ñu ne la yaa yor wàllu jirim yi, asaka yi di jóge fële saxoodi ya, ñu la koy indil, yow yaa wax ne yaa ciy noos, yaa wax loolu yow sa làmmiñu bopp. Affaire ba daanu, nga ne léegi weeru koor rek maam la xéwal yi ñëw, ndax ci la asaka yi ñëw moom weeru koor. Nga ne bu dul weeru koor kilifa yi ñoo leen gën a neex ak dund, yaa ko wax. Waa seetal association bu ñu taxawal ngir jirim yi adduna bi, yow nga yaa ko représenté, ñu jox la ko nga ciy dund di jaabante diggante campement Mbour ak Dakar, foofu région diggante digal yooyu ñu jox la asakay jilim yi nga jàppe ko ab dund. Inna lasin yaakuloon amwaala yataama sulman innama yakuluna naara fi butunihim naara wa sayaslawna saxiira. Yow sa mbir leer na. Ku seen mag muy seen njiit yéen ñëpp muy Ahmed Lo, nga xam ne moo bindu téere moom tamit lañ ko fay ci téere bi ak la tax mu bind ko, nga xam ne bind ko ci ngir Yàlla, ala juñ ko gere la, mu xas ay mbokkam, xas ay dëkkandoom, xas ay maamam, xas la ay baayam newoon, mi ngi fi. Dem leen ngeen liggéey, yéen du yéene jàngale diine. La seen représentant ba waxoon ca en 90, en 1989 90, ne ay alxuraan yëpp da ngeen ko defee ONC, ngeen ñëw mu financé leen, mi ngi fi. Yéen amul benn wahabis wala ibadu rahman bu gëm Yàlla wala muy gëm yonente bi. Ñoom daal alal la ñu gëm. Bu financement yi ñëwee ñu yàq tariixa yi lu mel ni xeme. Suñ demee toog toog dara ñëwut, ñu wax wax ju gën a ñaaw, ku ëpp lu ku daq wax lu ñaaw rek yow yaay ëppale ci budget bi. Loolu leer nañu. Waaw, kon baye boo ngeen bàyyi xel loolu. Li may tëjee waxtaane ma di ko fàttaliwaat mooy kenn koo xam ne waxuma la ngay bokk ak sëñ bi deret, waaye yoral santal Mbàkke rek, Mbàkke Mbàkke, ku sant Mbàkke yaa ñu gënal Saxoodee gépp, yaa ñu gënal Algérie gépp, yaa ñu gënal Tunisie gépp, yaa ñu gënal Égypte gépp, yaa ñu gënal mbooleem Montréal bi, gënal ñu réewi Asie yi ña fa nekk, gënal ñu réewi Afrique yi ñu fi nekk. Sant Mbàkke rek kon jëleel naa kuy bokk sëñ bi deret, wala ñu naan kii daal doomi Sëñ Tuubaa ko jur, kooku moom moo ñu gënal réew yëpp, gënal ñu àdduna bépp, ba duñ ko kafe. Ay waxam lañuy dégg, moom la ñuy gëm, moom la ñuy topp. Bu dee loolu leen naqari, ma xam ne da ngeen gën a am naqar. Sëñ Tuubaa nag Yàlla da koo may, ndax yëpp waxoon na ko, nafayta kulla man xalaani fa xarab lima yasuuhu dawaaman saa kurab. Naqar wi ngeen dëkk ak tàngu xol gi moo leen yóbbe ci ngeen soxor ba añaan ba génn, def rupture génn. Loolu naqar woowu mooy ndax alku ngeen alku ak képp. Waaye daal du yéen ñuy jàngal diine, du yéen ñuy jàngal tawxiid, du yéen ñuy jàngal lislaam, du yéen ñuy jàngal lixsaan. Kum neex na nga dem ca TikTok baak fépp def milliards vidéo, day gën di yokk di gën di baax rek, day gën di yokk di gën di baax rek.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, Luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.